Ñu ngi sant Thiessois yëpp ñi fi ñëw, ñii ñoo gëm seen bopp, ñii ñoo gëm réew mi, ñii ñoo gëm Sénégal. Et jàpp naa ni suba bu fekkonte ne dañuy woote waat lu mel ni ñoom, dañuy ñëw teewaat fii. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Merci beaucoup.
Ñi ngi demander à ce que bépp structure, bépp commission boo xamante ni war nañ ko mën a teg ci réew mi, muy commission parlementaire wala commission ad hoc boo xamante ni société civile, opposition, parti au pouvoir dinañ ci mën a jug pour ñu mën a participer ci li nga xamante ni mooy entendre les acteurs sur cette question pour ñu leeral ko, nañu ko def. Beneen bi mooy ñetteel bi mooy li ñu defoon ci contrat Kumba Resources, li ñu defoon ci contrat ArcelorMittal ba état du Sénégal jëloon ko teg ko ci ay loxo yu wóor. Contrat boobu nga xamante ni BBC def na ci benn publi reportage bu am solo ba di ci génne accusation de 6 000 milliards. Ñu ni contrat bi ñu jox Frank Timis, avant que lépp di leer fi ñu toll nii, war nañ ko mën a nangu ci moom, daal di koy jéem a xool, lancer beneen appel d'offre bu bees, ñu mun ko teg ci ay loxo yu baax. Beneen bi aussi mooy ñi ngi laaj di wax ni Sénégal fépp fu gox ak goxaat nekk, muy ville, muy commune, muy village, fépp ci Sénégal nañu mobiliser wu ci jàmm, ci dal, ngir exiger à ce que lii ñuy woote ngir transparence dans les ressources extractives ñu mun ko am. Suñu ko defulee kat, fii ak 40 ans, fii ak 50 ans, fii ak 100 ans, la xew xew ci RDC dana fi xew, mooy sol bu riche lool en matière première ak population bu pauvre lool ci wàllu ressource économique. Loolu nag la ñuy wax di ko ñaan fii ci déclaration finale fii ci Thiès. Jërë ngeen jëf.
Suñu wootee Thiès ci ay principes yoo xamante ni moom la ñu gëm. Tey gis nañu gàllankoor yi am. Am na match bi ak ajuma aussi ni muy xatee, waaye terewul gis nañ fi xale yi, gis fi mag yi, gis fi jigéen ñi, gis fi daal couche population yëpp yi nga xamante ni li leen soxal mooy li tax a jóg Aar Li Ñu Bokk. Moom mooy na mbir yi leer, moom mooy na yoon def liggéeyam, moom mooy na ñu négocier ay contrat ba Sénégal mën cee gis boppam, moom mooy su fekkee am na alal yoo xamante ni dañ ko rawale, ñu def suñu kéemtalaay kattan ba mu dellu. Yaakaar naa ni loolu sénégalais yëpp danañ ci gis seen bopp. Moo tax ñun dañuy jaaxle suñu waxee ni li tax a jóg Aar Li Ñu Bokk yëkkati fitna la. Dama jàpp ni ñeenti poñ yooyu, képp koo xamante ni mu ngi koy sàmmoo, yeewoo fitna, waaye ne jàmm nga bëgg ci dëkk bi, parce que jàmm suñu ko bëggee, lépp dañ koy teg ci yoon, lépp dañ koy leeral. Donc lii première manifestation la. Ñun keroog bi ñu fiy def conférence de presse tax teew nañu. Incha Allah, ce n'est qu'une première. Danañu woote waat waa Thiès ci yeneen condition, ñëpp ñëw teew, communication bi continuer, xeex bi continuer, ba li nga xamante ni askan bi yëpp a ko moom, ñu koy bëgg a foqati ci loxoom, loolu dellu ci askan wi, parce que Yàlla xéewale nañu alal bu bëri bu war a jóge ci ressources naturelles yi. Loolu nag, incha Allah, ñu nag waa Aar Li Ñu Bokk ak tous les citoyens thiessois et tous les Sénégalais danañu taxaw ba loolu dellu, ba sénégalais bu ne gis ci boppam. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen présence. Wasalaam.